Gaye 2 yëpp ne Lamine dafa seytaane, ne Lamine dafa seytaane, lu tax muy wax ni ko combat Balla Gaye Boy Niang dafa waroon taxaw. Mais ñun lii lañ ci bëggoon. Xam nga combat Balla Gaye Boy Niang taxaw na. Mais xoolal rek fi mu toll nii, kan moo tiitul ci combat bi? Kan moo tàngul ci combat bi? Te problème bi mooy, gis nga combat bi, enjeu yi ci nekk dafa bari, parce que Balla Gaye warul woon jël Boy Niang ci moment bi mu ko jëlee. Balla Gaye mënoon na bëri Gris Bordeaux, mënoon na bëri Bombardier, mënoon na bëri Eumeu Sène. Mais Balla Gaye dafa jël Boy Niang ba pare. Fu mu toll nii tey, ñu ko jëlloo Boy Niang tey, bu ci Balla Gaye daanoo, mais ñooñu cote de popularité Balla Gaye day baissé bu baax a baax. Loolu moo tax combat bi dangereux. Mais ñun itam, lan ngeen bëgg ñu wax? Ñu ñëw rek ne Balla Gaye c'est le plus beau, c'est le meilleur, c'est le kii. Non, Balla Gaye ñu ngi koy waxal ni que xam nga vraiment ñu ngi koy waxal lu baax depuis 15 ans. Mais noo def ñu wax ci ni que les forces yu Boy Niang am pour daan Balla Gaye. Te man loolu, man je suis quitte avec ma conscience. Man xaaruma ñëw ci live.
Waaw, gis naa ci Am na ko bind que ni Beuz yow complice nga.
Non, si.
Nangam gis naa ko.
Parce que nee nañ damay déstabiliser camp Balla Gaye numéro 2, ah di kii wag yu mel na. Mais non, ñun live lañu nekk, ñëpp lañ fi nekkal. Mamadou Ali Ndiaye kilifa la ci live bi. Bu bëggee def discours, bu bëggee wax, kenn mënu koo tere mu wax. Mamadou Ali Ndiaye bu bëggee wax, kenn mënu koo tere wax. Mais ñun bu fekkoon déstabiliser rek combat bi, ni ko Tumaani waxee, billahi wallahi taalaay, mën nañ wax lu bari ci combat bi, lu doy waar loo xamante ni ñun xam nañ ko. Combat bi moo jël ampleur boo xamante ni kenn mënu laa expliquer li ni mel. Combat bi fu mu toll nii, Sénégal yëpp moom la ñuy xaar, diaspora bi moom la ñuy xaar. Donc tey man dama am werante, comme ni ma leen ko waxee, ak Balla Gaye numéro 2. Dama am werante ak Balla Gaye numéro 2 jour bu combat bi taxawee, jour boobu la doon daanaka waajal voyager, ñu tase salle de musculation. Ma ne ko attention, jël nga combat bu doy waar si diggante ak Boy Niang, loolooy combat bi. Yeneen yu ñuy wax yëpp du combat bi. Mu bañ siisu ne booy bi mënu koo daan. Ma ne ko non, si Balla Gaye 2 dafa, Boy Niang dafa am ay chance ci yow pour daan la. Donc ñun loolu ñuy wax noonu ci biti moom la ñuy wax fii, mais teewul nangu nañ ni que combat bi Balla Gaye mooy favori incontesté. Kenn mënu ko contesté, kenn mënu werante ni que Balla Gaye mooy favori. Da ngay ne Balla Gaye mooy favori, waaye Boy Niang laa yaakaar ni mooy daan. Loolu noonu la ñu mën a wax. Kanta tey Toldo, question bi nga posé, gis nga tey, gis nga làmb, nee naa am na ay code. Yow nag yaa jël loolu nga analyser ko, yow nga décoder ko. Man nag waruma décoder dara, man awma lu may décoder. Man daal nee naa ay code feeñ na. Ku la ci neex nag nga décoder lu la neex, nga wax lu la neex. Mais man wax dëgg Yàlla, sama position ci làmb ak ni ma mel ak nitu làmb yi, bugguma tooñ. Te wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek maa ngi dégg ay wax, mais maa ngi woo ay nit yu mu concerné pour jot leen, mais Yàlla mi ngi tiim, jotaguma leen. Bu ma leen jotee dinaa ci am lu gën a leer, parce que léegi damay bëgg vraiment balaa may waxati yenn affaires yi ma am ci ay information yu fiable quoi. Mais nuyu grand bi, grand Youssou bu baax a baax bi dugg si ci live bi.
Macha Allah, balaa may ñëw si grand Youssou, maa ngi lay siyaar.